Defagul open press, lii point de presse la, te lii dafa baax ci ñu gën a siwal événement yi. Événement bi dañ ko war di gën a siwal. Ah, lamb dafa metti, millions yi daa bari. Ah, promoteur li ñu daj ñoom armée maa ngi noonu di ko séen, mu nga ne la ak teneem. Moom it am na combat de. Waaw, moom it am na bis, moom it am na bis. Fii am na sprint partenaire boo gis. Fii ku ci nekk am nga taay bu la neex nga soxla, taay bu gàtt ak bu gudd ak bu la neex. Waaw, njool mi ñëwagul Jóob 2. Waaw, nee nañ 100% yëmbal nag, xamuñu ndax noonu la ñuy dem, mais lii dafa baax.
Combat bi tey dafa am lu mu leen jaral. Comme niñ ko waxee rek, tey nga yor sa empreinte marqué ko fa. Nee nañ combat bi loolu lay def ci ñoom. Comme niñ ko waxee, 100% bi dañ koy fësal di ko gën a wane ci li nga xamante ne tey mooy point de presse bi. Ndax boo gisee face à la presse, ndax boo gisee tey waa Yëmbal yëpp génn nañ. Man nag bëgg naa xam combat bi lan la, lu tax mu war a def empreinte, lan la, lan la? Parce que Alioune Seye 2 laay bëreel wala.
Mais parce que combat bi dafa am importance ci général Malika, parce que bul fàtte ni ku ko mujj ki daan Géejawaay la dëkk. Fils de Balla la ko mujj daan. Te làmb jooju Géejawaay bi dañoo génn ànd ak Fils de Balla gunge ko foofu sa Iba Mar Diop. Fils de Balla bëre moom bëri bu rëy ba dan ko jël bu mu ko daan. Keroog gis nga arrêt, gis nga Iba Mar Diop zee jaaxle di jooy jooy yu métti. Kon donc tey lu la métti tey bu la ko benn gox tegee, gox boobu booy bëriwaat ak moom dafa am nu sa waa gox war a taxawoo, war a comporté woo. Yaakaar naa bu mu juumul loolu moo waral 100% yëmbal beeg Malika daal di génn pour booster ko vers la victoire. Mais est-ce que général xam na dëgg-dëgg Fan Mbaye kuy Alioune Seye?
Looloo ma jaaxal, parce que am Alioune Seye nekk na nit koo xamante ne neexut a xam. Alioune Seye boo gisee ay combat am tey ci li nga koy foogee du indi loolu. Te nekk na nit boo xamante ne dafa silence de trop. Pour mu ko foo gisee dem communication am, ni mu war a communiquer sax, da ngay gis ni danaa waaye Yàlla baax na ba jour ba ba jour ba. Xam nga nit boobu tey pour nga lëñ mët ko day nekk loo xam ne dafa difficile. Alioune Seye nekk na nit mbër yi, mën naa ne mbër yi fii bokk na ci ñi naqare, ñi nga xamante ne dañoo naqaree bëreel. Alioune Seye 2 mu nekk champion, nekk nit koo xamante ne comme ni ñu koy waxee, làmb waxul dëgg, mais bu waxoon dëgg sax heure bi fekk na ko mu dépassé fii.
Dëgg la. Mais tamit heure bi bu làmb waxoon dëgg war na ko fekk mu dépassé fii, mais tamit général Malika aussi bu ko ay moromam jëloon.
Dëgg la.
Yaakaar naa war heure bi na dépassé.
Comme ni ma ko waxee rek, may Tonte bi tey du ma bëree kii, kii laa war a bëree, ku nekk di comme ni ñu koy waxee di xool kala neex nga bëree ak moom. Yooyu tamit day indi ay retardement ci mbër. Waaw.
Te combat bi lan moo tax mu gën a am importance ci ki nga xamante ne mooy Alioune Seye 2? Parce que nag Fane Mbaye, bul fàtte ni Alioune Seye day daan, mais pour mu am combat c'est tout un problème.
Tout un problème, wax na.
Tey bu génnul si combat bi ëllëg Alioune Seye si làmb day xaw a métti.
Parce que comme ni ma ko waxee, bi ma koy mujjee dem jël ko interview, dane ma damay découragé, parfois damay découragé ba ne damay bàyyi. Ma ne ko lu tax? Munu ma dangay daan doo am combat. Nga gis nga xam dañuy daanu di am li nga xamante ne mooy combat, mais doo comprendre daal. Comme ni ñu ko waxee, may tonte bi moo bari ci làmb ji. Kii laa war a bëreel, kii laay lii, ku nekk xool kala ne doo comprendre. Xëy na loolooy indi tey mbër yi nga xamante ni ñi ngi ci kaw di daan ñi am problème combat, mais suñ ko yaatalee rek ñëpp dinañ bëre.
Mais daal lii daal wër na ruslu na bu ñu demee tey ba jigéen tey di xam làmb ji dafa am ay moytonte, rawatina ay góor yi nga xam dañoo opté làmb ji mu doon seen gagne-pain, comme ñu ñu opté micro mu doon suñu gagne-pain. Yaakaar naa amul ku ñu si am ak xaj ak seen lu fu làmb am dañuy dem, fu open press am dañuy dem. Kon donc yaakaar naa am nañu ngëm-ngëm googu ak détermination boobu. Donc pourquoi ñoom mbër yi à tout moment dañ naan noo diw combat bi promoteur mi ngi si promoteur, mais de fur et à mesure du am suite? Loolu tamit Fatou Mbaye jot na taxaw seetlu.
Da ngay gis mbër bu ñuy démarche ak beneen mbër, ñu war a bëree, mu leer ne la combat bi desul lu dul taxaw, nga jekk ba mu yàgg déggatoo combat boobu. Loolu li muy am ci mbër yi dafa bari. Comme niñ ko waxee rek, man daal xaw ma tànn sa bu la neex la, xaw ma neex, xaw ma daal.
Mbaxalu yaboy daal amu fi. Mbaxalu yaboy ma da ngay dem côté Waalo.
Côté Waalo.
Yaboy sama côté dëkk bi, côté sama côté dëkk. Mbaa benn maire togg mbaxalu yaboy.
Waaw.
Mbaxalu yaboy ni ma sëriñ bëggoon naa la yàkkal, mais mbaxalu yaboy laa toog.
Mbaxalu yaboy daa saf. Bu amee duuti.
Man waalo laa jógee, jox ma mbaxalu yaboy.
Mbaxalu yaboy bu am duutit bëgg a jëg suur nga dëbb kaani fëlëx.
Wax la ñoom.
Loolu musta am. Waa lii Waaw, gaa yaa ngi yuuxu nag.
épreuve de force. Ñu ngay tegante ay ñu ngay Poitrine bombée.
Waaw, tegante doole. Poitrine.
Poitrine bombée. Ah mais loolu fi am. Loolu fi am. Mais Fambe, loolu fi am ah.
Ah, loolu fi am daal, mi ngi noonu.
Mais ana directeur?
Directeur DG mi ngi fi.
Abou Ndour gëj naa ko dégg.
Ndour Waly Mergane Ndour.
Gëj naa ko dégg de.
Mi ngi fi DG.
Nekk si lan?
Waaw, nee na mooy diriger, bu gaayee moom la, bu yéexee moom la.
Moom général.
Général la ko wax nii.
Mais est-ce que tamit nekkul gars yi tam caméra yeegu tiim moo tax mu wax loolu?
Nee na santul Alioune Seye dara, nee na bu gaayee moom la, bu yéexee moom la, moom mooy diriger.
Confiance bi muy dégagé ëpp na de.
Ah, moo ko wax.
Loolu le premier.
Jamais vu.
Cey Gaston Production.
Cey combat bi.
Ndax le premier su ma dem arène nationale 9h 9h.
Non, man xam naa 7 heures du matin laay dem man.
Plus tard 9 heures. Yaa ma gën a engagé.
Maa ngi dem 7 heures rek wala ma fanaani ji.
Fatma yaa ma gën a engagé. Man moom xam naa ne ay plus tard 10 heures, mais xam naa ne Souleymane mii boo sàggee mu jëlee accréditation fa lay toog.
Ah, doy na waar de. Souleymane, est-ce que du dem le kii, le 30 30.
Idi moom xam naa le 29. Ndax yenn xar fu
Gars yi dinañ am ñu teel a dem nag.
Combat le premier, xam naa le 29 nga dem stade. Yow bis bu rëy la nañ.
Man 1er janvier mënu neex ci man ndax sama rakk bu ma bokkal papa, muy sama frère, nekk lépp ci man, ci la décédé woon, ci la décédé woon, ci la décédé woon, ci lay amee 4 ans. Sama rakk bu sës ci man rek. Man moom 1er janvier moom du sama jour.
Date inoubliable.
Billaay, du ma ko fàtte mukk. Moo tax le 1er janvier moom damay toog benn coin rek.
Kon suñu xel day demaat si moom le premier janvier.
Billaay, Ablaye Ndoye, Ndoye Mali, madame Ndoye, sama rakk ji.
Yal na ko Yàlla yërëm, jégal ko, xaral ko aljana firdawsi si barke Seydina Muhammad. Xaaral ma génn foofu sax balaa ma lay jooy la, parce que nag bëgguma laa jooy te Fatma Mbaye booy jooy. Nee na iPhone 17. Waaw, 17 la, waaw. Te la
Man dama yor sa X Max lii de laa yor.
Bii ne ko 17.
Waaw, léegi moom lan moo ko wax?
Xool ci téléphone jàmbur yi.
Ah.
Dañu ngi sama téléphone bi rek.
Booy dañuy, ah, booy ñu si téléphone Fatma Mbaye bi de, ñu ngi siy waxtaane de. Fatma Mbaye xale góor bu mën a xeex la taxawal te ngeen dem.
Te man mii dama def karaté.
Te Fatma Mbaye mii dafay karaté, tànku ndeyjoor bi kenn du laal.
Voilà, ceinture noire.
Tànku ndeyjoor bi kenn du laal, pied droite bi. Ndeysaan. Ndeysaan, Zéo ngi noonu.
Waaw. Ñu ngi, waaw.
Ñoo ngi koy gis image moom Zé. Ay gants yu weex la takk noonu.
Ay gants, waaw. Ñu ngi échauffé wu.
Waaw. Ay étirement yooyu. Yooyu da siy baax. Dafay musculaire.
Ay njool mi anamu.
Borom soo bi ñëw na, cek kin cek kin kin, borom soo bi ñëw na. Fii armée fi nekk, waa Bango armée ñëwagum. Ak dubal bu jegle bu daan sama mag bi. Mere naa ko trop, dubal bu jegle. Dubal bu jegle daal mere naa ko waa Souleymane. Moo daal sama mag bi.
Sa mag ban la daal?
Elton Jazz, champion boobu, ndaanaan boobu, kooku nga xamante ni danga na lay bàyyeekoo si ginnaaw Jackson la ne biri ma musa benn baag ba. Suñu waxee ren balaa ñuy wax di déwén, ay mbër nañu, dañoo mën a bëri, am fu am fayda, nangu muñ ba tey Yàlla suñu borom ñëw ak ay xéwalam si Birima. Te bu muy ñëw Dakar kenn gëmu ko, moom Birima ñiij la jógee ñëw fii samp taxaw dëgër, di reeree miskit, di añee di reeree, di ndekkee cere, di añee mbaxalu Saalum. Te tey Birima moomu tey moo dem tey bay añee li nga xam mooy ginaar, waaye di reeree dibi. Yal na Yàlla defal ko jàmm.
Léeg-léeg su ma ko gisee àjjuma sama xel dal. Boo ko gisee mu ñëw ci jumaa ji.
Waaw, jumaa ji sa koñ.
Wàcc ak jàllaabe bi. Waaw, dama naan ko ab mbër nag yaa ngi topp sa yoon. Wàccoo yoon bi.
Déedéet.
Waaw, ab julit da ngay doon li nga doon. Boole koog li ngay def, boo ko defee rek incha allahu rabbi li nga bëgg di nga ko am quoi.
Yow mooy maanaam moo jullit bu xasee ba ñëw, bu xasee ba tàbbi si yow rek jeex na. Moo jullit bu xasee ba tàbbi si ak koo mën a doon, mbër nga, musicien nga, loo mën a doon, respectel sa waxtu juróom.
Jullit da ngay jullite. Te yu mel noonu, boo dee ndaw bëgg sa bëgg àdduna bu jëm kanam, da nga ciy bàyyi xel. Waaw, da ngay dem fi ñaan baati ni amee. Julli ñaan Yàlla suñu borom, mag ñi ñaanal la. Chaque fois damay gis waaw kii moom li mu dóor moom.
Loolu mu dóor bëri na de. Mais nag Fatma Mbaye, est-ce que xam nga ni waa Tëngéej ñoo ngi ñuy bàyyi xel? Bu ma waxee Bargny sa xel si ku muy dem.
Bargny.
Champion Bargny ba, ndaanaan ba, taalibe sëñ Babacar Sy bi. Boo ne ko koo gën a bëgg sa àddina mun la sëñ Babacar. Du ama neex da ngeen juum.
Ama neex.
Du ama neex juum ngeen, romb naa Tëngéej, maa ngi Bargny.
Kan la?
Maa ngi sa koyen sax.
Quench, waaw.
Ndaamali.
Maa ko fekk ba foofu.
Mbër la.
Laa ilaaha illallah.
Te wax ji bëri wute daa jullite.
Nee na ma ku jëlu sama avance rek danga maa ñemewul.
Ndeysaan.
Cey Quench.
Ndeysaan, kon Nuyul ndongo bu Quench.
mu nekk ndaanaan. Waaw, ndongo bu Quench maa ngi lay nuyu.
Nee na mi ngi leen di ñaanal jàmm.
Di la jaajëfal. Live en direct Albourakh TV.
Tey li ñuy bëggalante ak ñoom.
Waaw, fii lañ koy amee nag.
Ku commentaire ñu nuyu la.
Dëgg neexul.
Te Fatma Mbaye laay jox mu nuyu leen.
Non, loolu c'est du jamais vu. Waaye korosente ya. Laa ilaaha illallah.
Modou Mbacke.
Modou Mbacke maa ngi lay bëggee.
Waaw.
Di la ziar.
Nee na combat bi kañ la, wax ko jour combat bi.
Combat bi le 1er janvier la.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Laa ilaaha illallah.
Laa ilaaha illallah. Baba Jaxal.
Baba Jaxal a ngoog woon dëng baa ngoog.
Laa ilaaha.
Xale bi tamit làmb waxul dëgg ca raka teel a jàpp si làmb. Waaye xale bi Fatma Mbaye kii Baba Jaxal mii.
Champion.
Wën dëng bii. Non, war na dépassé fii mu tamit si làmb bu yàgg, waaye cat nag bu reyul semmal.
Laa ilaaha illallah.
Waaye teel na retrouvé waat boppam, ñëwaat ànd ak waa Malika. Moom Baba Jaxal mi ngi ni ndaanaan la de, ak lu mën a am ndaanaan la. Non, bëri nañu ko fa.
Waaw, non, xam nga kii taay bi, kii dafa war a doon champion. Te dama gis mu gëm yëf yi, mais ba tey affaire yi wuyu seegu ko. Ku ñu war a jàppale la Baba Jaxal mii. Baba Jaxal et puis dafa jekk ci mbër.
Di def yëfi mbër. Ah, xool ko, xool ko, xoola Baba Jaxal, xoola Baba Gasal taay ba ki mën naa bëreeg njool, mën naa bëreeg ndaama, waaw.
Souleymane.
Ah.
Xam nga ne Baba Jaxal ay supporters moo fi gën a gore.
Loolu laa wax.
Moo fi gën a gore ay supporters.
Waaw, te ba tey ñu ngi koy jàpp.
Mbër mu tegle ay défaite.
Waaw, 100 defet.
Saa boo ñëwee fi ñu la jox nga rafet.
Xam la moo waral loolu?
Waaw.
Buñ koy bëgg di.